Mais tey diaboliser bi nga xam ni ngi koy diaboliser li libéré détenu politique yi tey war na nekk loo xam ne lu ñëpp di saluer la aussi, ñu gën a miser wu à ce que ñi nga xam ne ñoo des ci kaso yi xam sax ñu daal di génn.
Mami Hadj Mansour, ñu ngi koy jaajëfalaat. Dafa def ci da cee def jàngat bu am solo. Ndax buñ ne négocier da cee am ci suuf, deal da cee am ci suuf, ak lu ci lu mu ci mën di doon. Côté humanisme rek tey. Yow mi koy taxaw naan lan moo ci am, lan la ñu négocier, bokkoon nga ci ñi daan toog ci table ci conférence de presse ak ay leaders, nga doon présider conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, di sàkku ñooñu nañ leen teggi loxo. Te yow ba ngay dem kaso la la yóbbu woon amaana ak tey ki nga xam ni ñooñu ñoom la ñu teg loxo ak seen leader bi ñu teg loxo, seeni fee yi leen yóbbu kaso bokkul. Tey moom condamné guñ ko, tuumaa luñ ko sàcc xaalis, tuumaa luñ ko sàcc alalu askan wi, comme ni ko Hadj Mansour waxee. Te dafa yëkkati woon loxoom bi muy dugg ci géew politique ni liggéey naa ci fonction publique ba ni ma bàyyee te sàccuma alalu askan wi. Léegi nag ku daf leen a défier, ku ko ci tontu, tontu ko ci fee yu mel noonu, wane ne man maa ngi nii comme moom. Taxaw liggéeyal naa sama réew, musuñu maa tuumaal liñ ma bu dee tuumaal nañ ma tamit, indi naa ay preuves yi wane ni sàccuma, mi ngi nii, leer naa, set naa wecc, mais dañ maa jaay doole wala nangam. Kantaaka nag ni ko Xalifa waxee fii démb, picc mu lakk ci ginnaaw day bëgg moroom. Wala da ngay jàpp ni sama baay da daan wax naan ku jub ñeme, ku juba di ragal. Buñ ne ëy tudd ñu kenn nga ni bëxër ñet daw, yow ma daw juboo. Kon buñ ne nangam tàmbali naa am, ñu gis ni tàmbali naa am, nga jàpp ni yow nam daan amee la amee, da nga jàpp ne comme yow ni nga mel noonu la ñëpp a mel. Question bi loolu lay nuru. Mais beneen biñ ci gën a mën a jàpp ci jàngatu Hadji Mansour bi, mami, te nga wax ko, mooy libération bi. Lu tuuti la ci lim bi ñu jàppoon. Bu mu def émotion, bu mu tax nit ñi fàtte, bu mu tax nit ñi caalit. Détermination bi dafa war a gën a yokk ci ñu exiger ñu libérer ñëpp benn. Détermination bi dafa war a gën a yokk ci ñu mën a taxaw laaj ñu jàppal ñu suñu datu élection yi ci nu mu gën a gaawee. Détermination bi dafa war a gën a yokk ci ñi nga xam ne ay candidats rekale lañ taxaw di exiger, di laaj bu ñu bokkul élection du am, ñu focus, bañ leen a déglu, bañ leen a faale, conscientiser population bi ci ñi nan lañ war a déglu, lan lañ war a déglu, lan moo war a doon yitte ji ba réew mi génn ci situation bii ñu nekk. Kon mami, libération bi lu ñuy rafetlu la ci ñi ñu bàyyi, tey exiger ñu gën a gaawal jéego yi ba bàyyi ña fa desandi, ndax lim bu tuuti la ci ñiñ tegoon loxo. Kon nañ exiger loolu. Hadj Mansour da ci def jàngat. Gis nga képp koo xam ne nag politicien nga taxaw di diaboliser loolu pour di ko utiliser comme arme politique pour détruire sa adversaire politique. Non, defoo ko kooku de, defoo ko leader politique bi de, mais yow la ak askan wi, parce que dinañ xam ne yow humanisme fan la nekk ci yow, bëgg gi ngay bëgg réew mi, bëgg gi ngay wane ni bëgg nga ko askan wi, bëgg gi ngay bëgg ni wane nga bëgg nga koo liggéeyal askan wi. Ëllëg bu ñu la joxee, yow miy ñaawlu loolu, yow miy diaboliser loolu, yow miy xarab loolu, bëgg naan na leer, te na leer boobu bu ñu la ci toppee mooy ñooñu nañ gën a toog ci kaso bi pour indi lu leer. Mooy yow bu ñu la joxoon, est-ce que doo def lu pire li yóbbu ñii ci kaso bi? Foofu la wax ji nekk. Kon defoo ko Masamba, defoo ko ma Demba, na la leer ni yow yaa ngi def face ak askan wi. Askan wi ñoo lay lijjantil seen bopp. Ni ñu lay lijjantilee nag mooy yow moom politique noppi nga cee tekkeeti dara.
Yéeme na.
Parce que askan wi dañuy xam ni yërmande amoo ko ci ñoom. Sagam amagoo doole, yoragoo pouvoir, yoragoo décret. Ñàkk yërmande googu, bis boo yoree décret foo jëm?
Moo jaaxal ñëpp.
Kon mami, loolu askan wi li Hadj Mansour wax. Émotion bu mu ñuy yóbbu, lalal ñu nàpp, tegal ñu, ñu xiifal ñu ba ñu xiif, ba jàpp ni dañuy giiroo ba fàtte ñun warteef yi ñu war. Bu mu dal askan wi, te moo di ni date bi dañuy wéy di focus, di ko exiger libération ñi des ci prison yi te ñu ëpp ñi ñu libéré. Loolu dañuy wéy di ko exiger. Beneen bi ci des mooy ñi ñu validé woon ñu bàyyi leen ñu dem ci ay élection, ñi ñu invalidé nañu dem uti yoon, yemul ci benn. Parce que gënuñu seen moroom yi nga xam ni ay candidats yu valable la ñu woon te ñu recalé leen, ñu am honnêteté dem soutenir candidat bi leen soob, nii pouvoir nii opposition, ku leen ci soob ñu dem dépp soutenir la. Kon loolu daal dafa am solo. Di jaajëfalaat Hadj Mansour bu baax a baax, di ko wax namm nañ ko bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm.
Allahumma amin yaa rabbi. Maam Khalifa, tey xeex bi nga xam ne dañ ko doon xeex ba tax tey ñu am ay.